إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxu woon a defe, muy di leen andil xisay yonente yi. Tey jii nu am mbégte ci fas yéene andi ki ñuy wax abul ambiyaa yi, te mooy yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Waaye nu am yéene yi bala ñoo dugg ci sayiduna Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ñu def benn laltaay bu gàtt rek. Laltaay bi mooy xamle lan mooy ak nubuwa. Ñan ñooy yonente yi, ñi ñuy tudde ay ambiyaa u ak rusul ñooy ñan, ak it joxe ci ay lay xel yuy tekki ni loolu dafa war a mën a nekk. Loolu li ko sabab mooy dafa am ci falaasifa yi ñoo xam ni dañoo weddi yonent, weddi seen am ni mënta nekk. Moo tax war nañ ci joxe wàll lay xel yuy tekki ni ñu mën a nekk lañu. Waaye it ñu jàngale ci nubuwa lan la jagoo, ana lan mooy yi ak nubuwa jagoo. Waaye ñu jàngale waat ci it leeral ci biir tomb yi lan mooy rôle bi ak nubuwa di jouer, lan mooy fonction bi mu war a liggéey. Danañ ci tudd it limub yonente yi, wax it war gi nga xam ni war na ñu gëm leen ko ñoom yonente yi, tudd ci it mucc gi leen Yàlla musal, andi ci tomb boo xam ni it dañ ci wane ni yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi. Danañ ci andi it seeni mujizaat, loolu andi it xisa yonente yi, li tax Yàlla nettali ko ci alquran mooy xikma yi ci nekk, njariñ yi ci nekk ba tax Yàlla dina ko nettali. Leeral ci it alquran ngir mi mu jaar ci nettali xisa yonente yi, doog a dugg nag ci sayyiduna Ibrahim mi abul anbiyaa alayhim salaatu wasalaam. Kon tomb bu njëkk bi liñ ciy jëkk leeral mooy ñan ñooy yonente yi. Yonente yi ñooy ñi sunu borom tànn ci doomu aadama yi, yan leen ab wooteem, ñu war koo jottuli nit ñi. Jamono bu ne it ñuy indaale di bégal nit ñi, ñi gëm Yàlla di def lu baax, danañ leen bégal ci yoolub Yàlla ak payug Yàlla guñ war a am fii ci àdduna jëkk alaaxira di ñëw. Waaye nu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom di def lu ñaaw, xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak mujj gu ñaaw fii ci àdduna. Loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin, mooy yónni wu ma yonent yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe. Fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Wax na ni képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam, te mooy yéwénal jëfam, Ñooñu dey duñu am njàqare fii ci àdduna, duñu am it tiitaange ëllëg. Am na ñoo xam ne koy firee ni duñ jàq ci dara ci lu agseegul, du am lenn lu agseegul ñu di ca tiit, waaye duñu jàq it ci lu leen raw ngir xam gu ñuy xam lépp ci loxo sunu borom la nekk, te lu mu def rek ci xikma la ko teg. Walladina kaddabu bi ayatina yamassuhumul adabu bima kaanu yafsuquun. Ñi nga xam ne duñu weddi sunuy aaya, mu wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore googu yi. Loolu kon mooy aayab alxuraan bi wax ni yónni wunu yonente yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yool ëllëg ak xupp yéefar yi ci mbugalum ëllëg. Yonente yi nag seen xam-xam mi ngi jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, di jaar ci seeni xel ak li ñuy tudde alxawaasul xamsa, ci juróomi yëg-yëgi doomu aadama. Alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp. Fa am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar ak gis. Am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ko, ak làmbu daj. Am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ne dafa nooy mbaa daa ñagas. Ak mos. Am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf, waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax kepp. Ak fóon, am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xet gi. Kon yooyu la ñuy tuddee alxawaasul xamsa. Yonente yi seeni xam-xam dana jaar ci xel, waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa, muy am na loo xam ne ak dégg lay doon, am loo xam ne gis lay doon, am loo xam ne làmb daj lay doon, am loo xam ne mos lay doon, am loo xam ne banamte ko ak xet lay doon. Waaye xam-xam bi di leen dikkee ci ay xeet yu bokkul, ndax am na ci yoo xam ne dañ koy tàbbale ci seen xel. Yiisaa dañuy dégg ci malaayika mi mu wax direct. Yiisaa malaayika mi di soppiku jëmmi doomu aadama. Yiisaa xam-xam bi dana leen dikke ci gént, ci biir nelaw, ak yeneen yoo xam ne nag mbiri ruu la, ku dul ab yonent doo ko xam, façon jaar-jaar yam leen di jaar pour ñu. Waaye yoon woowu sun borom di jaar di leen xamal tam wuute ak ni doomu aadama baaxoo woon a jànge, moom la ñuy tuddee ak waxyu. Yoonu xam-xam wi leen son seen borom di jaarale te mooy yebal am malaayika mu yor jëmmi doomu aadama, mbaa ñu wax yu leen ko, mbaa ñu gént ko, mbaa ñu jekki-jekki takk toqal ko ci seen xel. Façon xamin woow yi bokkut ak wi doomu aadama yi xamoon, moom la ñuy tuddee ak waxyu. Dafa am ñu tuddee ku ñu tuddee nabiyu, am ku ñuy tuddee ar rasul. Lan mooy xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul? Borom xam-xam dañuy wax ni an nubuwa mën naa yam rek ci borom, muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yam ci moom te kenn digalu ko mu jàllale ko, kooku li ñu tuddee nabiyu. Yiisaa mënees na ko sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàllale ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox, melokaan yuñ mel. Suñ boroom bëgg ñu soppi ko ngir du melokaan wu jëm fenn, mu yebal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonteeg nit ñooñu ngir soppi jikko yi nekk ci ñoom. Teg googu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi, moom la ñuy tuddee ar risaala, te mooy message ab yonent. Boroom ñu di ko tuddee rasul. Kon des na ci xame ni képp ku doon rasul rek nabiyu lay doon, waaye du caageen nabiyu ba mu doon rasul lay doon, ndax ki ñu sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul, kon doon na nabiyu ba noppi door a doon mursal. Waaye ki nga xam nag dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi, kooku la ñuy tudde nabiyu. Moo tax kon bépp rasul rek nabiyu la ba noppi, te du caagee ne nabiyu bu ne rasul la. Waaye am na ñeneen ñoo xam dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni, nabiyu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sharia am ña ko jiitu woon ak jotli ko nit ñi. Mu mel ni dañuy ñëw fekk yonent ba leen jiitu woon, amoonub téere, ñu jàng téere booba xam ko di ko jotle nit ñi, nga xam ne dafa mel ni day taxawee taxawaayu boroom xam-xam yii di jot li diine yonente bi ak sëriñ si. Am na ñu ni kooku mooy nabiyu, mooy koo xam ne dañ koo digal mu jàllale si xam-xamu yonente ya ko jiite woon ak jotle ko nit ñi. Bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees, moo indi sharia bu bees. Am ñeneen ñu dikk ni déedéet, yonente yi ambiyaa yi ak rasul yi benn maanaam lañu amee, nabiyu mooy rasul, rasul mooy nabiyu. Lii dafa jóge ci ar risala, lay jóge ci an naba'u, te an naba'u mooy alxabar. Kon ñetti wax yooyu mooy wax yi ñëw ci li xaajale diggante an nabiyu ak ar rasul ci ni ko boroom xam-xam yi waxe. Yonente yi ak seenug mën a nekk. Falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel, ay matérialisme lañ. Matérialisme yi dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa, woo dàq ko ba mu set, dàq yonent yépp, wax ni dañoo bëggoon a defar képp, jaar ci yoon woowu wax ni Yàlla leen yónni waaye kenn yónniwu leen, ñoo falaasifa yépp yam, ay xalaatkat képp lañ. Waaye loolu wër sa jaaxal kenn, ndax kay nattable amuk Yàlla war naa mën a nattable amuk yonent, war naa mën a weddi ab yonent. Waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam, bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba dootu amati benn sikk ci ni ak nubuwa lu am la. Bu fekkee nit gëstu na, dana gis ni àdduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente ko fi andi woon, lu mel ni diini yahud ak diini nasaraan ak diini islam ak yeneen diine yoo xam dañuy wuute ci ni ñuy tërale ak ni ñuy doxale seeni sharia, waaye ñooy dëppoo ci façon gëm-gëm, dëppoo ci tawhid, dëppoo ci luñ fas muy amuk sunu borom tabaraka wa taala ak woote jëf ju baax ak déclaré ne am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan. Kon yonente yi ñett yooyu ñoo ci dëppoo, ñooy dëppoo ci am pas-pas ci ni Yàlla ko am la, ñoo dëppoo ci di woote jëf ju baax, ñoo dëppoo ci woote ni bis penc lu am la, bis la boo xam ne suñu borom dina ci dajale ña jëkkoon ak ñu mujj ñëpp ngir àtte leen ci. Kon loolu moom yonent yëpp dëppoo nañ ci loolu. Dëppoo googu ñu ci dëppoo te yëgoowuñ, xamante wuñ, komplo wuñ ko, war naa mën a may boroom xel mu rafet ci ni lii ci sunu borom la bàyyi ko tabaaraka wa taala. Waaye bu dee ci teg xel rek, nubuwa du lu sori xel, ndax jamono bii nu toll science trouvé na ci lenn ci ndunda fi mbindeef yi ni danañ am xam-xam bu jaarewul ci alxawaasul xamsa, danañ am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xame, te mooy li ñuy tuddee al ilham, al ilhamul xayawaanaat. Boroom xam-xam yi ndundat yi dañoo wax ni xëyti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seen dund ak liggéey seeni kër ak denc aar, mooy bóof seeni nen. Am na xam-xam yuñ ci am yoo xam ne xel mënu ko daj, kawe na ak segg. Ci misaal, dafa am ay gunóor yu ñu tuddee nicrophore. Nicrophore Dañ koo gëstu ba gis ni nécrophore bu nenee rek di daal di faatu ci, di daal di dee ci saasi, bu nenee rek di daal di dee ci saasi, nga xam ni du gis doomam mukk. Waaye gunóor boobu ñuy wax nécrophore jëkk muy nen dafay sonn bépp coono ci dajale ay yeneen gunóor, ay xayawaanaat, ay sax yoo xam ne daf koy wut teg ko ci peggu nen bi ngir doom yi nekk ci biir buñ génnee, bu ñu génnee rek am luñ dunde, te qualité sax yooyu ñu di ko fa teg mooy moom la doom yi war a dunde. Waaw, ana kan moo xamal gunóor yi ni seen nen yi ay doom a ngi ci biir, te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génnee, te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax wi mu wut andi ko fi, lan moo leen ko xamal? Te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu ndundat yi ak gunóor yi. Kon loolu bu amee, xel war naa nangu suñ boroom jagleel ñenn nat ci mbindeef yi ak wax yoom di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci weneen yoon wu bokkut ak wii ñu xamoon tamit ko. Loolu daa war a mën a nekk. Lan mooy jagle nubuwa? Nubuwa nag ngëneelul suñ boroom la, loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko. Nubuwa deesu ko amee ci am xel, nubuwa deesu ko fàggu, nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye, nubuwa deesu ko donn, nubuwa tànn ko sunu borom la. Sunu borom mooy seet ku ko neex mu tànn ko. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. Sunu borom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent, mooy tànn ci nit ñi it ay yonent. Sunu borom bu dellu wax ci beneen aaya ne inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin. Sunu borom wax na ne yàlla moo tànn aadama, tànn nuux, tànn ala ibrahim, waa kër Ibrahim ak waa kër Imran, moo leen tànn ci kaw mi def defal leen ci xam-xam lu mu xamal nit ñi. Kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seenu ñaw, seen muuste, du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seenu société di dund mu naqari leen ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi, déedéet. Waaye seenu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci wax yu bu jógee ci suñu borom. Moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak falasifa yi, mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi àdduna yi, mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yi. Déedéet, yonente demewul noonu. Suñu borom dafa wax ni yunazzilu almalaikata birruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaqu. Suñu borom moo wax ni dafay wàccee ay malaayika ñu andi waxyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam, di ko andi ci ku ko soob ci ay jaamam, digal leen ni leen xuppe leen, xupp leen nit ñi ci xamal leen amul benn yàlla bu dul man, kon nañu may wattadiku te di ma ragal. Yàlla digal na yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon ma soppi ko wax leneen. Qul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqai nafsi in attabiu illa ma yuha ilay, ca suuratu Yunus. Yonente bi lay wax ni ko nee leen mënuma koo soppil sama bopp, li may wax lu ñu ma wax yu rek laa mën a topp. Ak yonent gi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi, amul ñenn ñoom bàyyi bañ leen yónnee ay yonent, ndax mbindeef yépp ay mbindeefam lañ te da leen a bind ngir ñu jaamu.
Moo tax mu ne wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxuut. Mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent, la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu Yàlla te wattandiku yiy bewloo. Waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala. Ginnaaw bu ñu wootee nag am na ñoo xam ni sun boroom moo leen baaxee gindi leen, waaye am ñoo xam ni it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. Ana ban fonction la yonente yi di liggéey? Fonction mooy liggéey yi leen sunu boroom di liggéeyloo. Ñetti mbir rekk la, ci ñetti mbir lañ koy tënk. Muy woo nit ñi ci ñu gëm Yàlla ak wéetal ko, boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba, bis penc, muy bis bi nga xam ni ci la sunu borom di fay nit ñi seeni jëf, bu dee lu baax, bu dee ab safaan. Ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi, ci la texe nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaxira, te mooy àtte, indi àtte yi ñu war di jaar. Ñett yi moom la Yàlla yónni yonent ñu di ko biral nit ñi. La ci jëkk mooy ñu wéetal ko, ñu gëm ni Yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam. Ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bis boo xam ni sun borom dina ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj, àtte leen lu waaye defoon mu fay ko, bu dee lu baax, bu dee ab safaan. Ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi li dagan ci ñoom ak li araam, ak àtte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ne moo war dox seen diggante, kenn ku ne xam fa nga yem. Ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué. Limub yonente yi ñu bari lañu. Am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boole 100,000 la ak 20,004. Ña ca doon ay mursaloona toll ci 313. Waaye alxuraan 20 yonente la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal, kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ko, ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal, xam ne ñi Yàlla yónni moo leen yónni te lam leen wax lépp dëgg la ak doonte xamu leen. 25 ñi alxuraan tudd mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci, Adama, Idris ak Nuux ak Hóod ak Saleh ak yonent Yàlla Ibrahim miñ jubloo waxtaane tey ji, ak Luut ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Yusuf ak Shuaib ak Ayub ak Dul Kifl ak Musa ak Haruna ak Daawuda ak Suleymaan ak Ilyas ak Al Yasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa alayhimu salaatu wassalaam. Kon ñii ñooy 25 yonente yi alquran tudd. Am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen, waaye junj na leen, ndax junj gi mooy li mu wax yonente bi ne ko wa rusulan xad xasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka. Wax na ko ni ko am na yonente yoo xam ni net li naa la leen, waaye am na yonente yoo xam ni nettaliwuma la leen. Yonente yi tollowuñ daraja ci ngëneel, dañoo gënante, ni ko suñu borom waxee wala xad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd, mooy am na ñu ma gënal ci ñenn yi, yonente yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn yi. Waaye Yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi, ndax daf ko yónni ci nit ñëpp, te yonente ya ko jiitu woon ñëpp dañ leen daan yónni ci seeni xeet.
La ko suñu borom waxe wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, maanaam am na yonente yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen yónni mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp. Ni mu waxee ni wa ila aadin axaahum huudan, ni mu waxee ni wa ila samuuda axaahum saalihan, ni mu waxee ni wa ila madyana axaahum shuayban. Waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp. Ci moom it la tëje nubuwa gi, ci la ko jeexale. Ba tey loolu beneen cër la, mooy li suñu boroom wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. Mooy Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, waaye ab yonent bi Yàlla la, tey ki mottali nubuwa yi, nubuwat yi. Am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm. Suñ boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñe woon ci yonente yi. Ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy boroom dogu yi, mooy dañoo am dogu yu dëgër. Suñ boroom tudd na leen, tàmbale ko ci Nuux, juróom lañu. Wa minka, kaaf gi damir ji mi ngi dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa. Kon yonente bi la ak Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa. Yonente yi dafa war ñu gëm leen. Gëm yonente yi ci ponki xaqida islamiya ci la bokk, ci ponki pas-pasu islam la bokk. Suñu boroom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa isxaqa wa yaquba wa lasbaati wa ma utiya muusa wa isa wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Waaw, noonu la ko suñu boroom wax, dafa digal leen yéen nee leen gëm nañu Yàlla, gëm li ñu wàccee ci nun, gëm li ñu wàccee woon ci Ibrahima ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Lasbaat, te mooy sëti yonte doomi Yaqub ya, gëm it li ñu wàccee ci Muusa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonent yépp mu jóge ci seen borom. Duñu xàjjale diggante kenn ci ñoom, ndax ñun ay jullit lañu. Képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi sunu borom tudd ci alquran, ab yéefar la, weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li ko firndeel mooy inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa. Kon boroom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo weddi Yàlla ak yonente yi, bëgg a xàjjale diggante Yàlla ak yonentam, di wax ne dinañ gëm lii weddi lee, bëgg a wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu, ñooñu ñooy ay yéefar dëgg. Yonente yi sun boroom daf leen a musal ci yu bari. Xikma bi Yàlla, xamuk Yàlla aku xereñam, lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi, ci bindub kaw bi ak i jikko, ñu gën a mat ci nit ñi ci leen suñu borom bindee, gën a mat ci nit ñi ci wàllum jikko, ëpp leen xam-xam, gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan, gën leen a dëggu ay wax, gën leen a rafet am xel. Loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la, ndax xikmaam loolu la laaj. Xereñu suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef yi, ci bind, gën leen a mat ci ay jikko, ëpp leen xam-xam, gën leen tedd aw askan, gën leen a dëggu ay wax, gën leen a rafet am xel. Waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit, bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ, Lu mel ni di leen daw, nit ñi di leen daw, lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee, loolu lépp suñu borom leen ci musal. Ndax li tax njariñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi, te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi, te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw. Kon moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yépp, sàmmal leen boppam, jubbantil leen boppam. Suñu boroom wax na yonente bi ci alquran ni ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi, ndax yaa ngi ci sunu càmm, mooy noo ngi lay gis. Waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni. Suñu boroom moo leen yaral boppam, moo leen aar ba duñu tàbbi ci ay bàkkaar, ay moy yàlla yi duñ ci dugg. Moo tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp, waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom. Ginnaaw buñ fi jógee it, yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gañ leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ni dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëmi dund yi ñu dund, lëndëm lëndëmi àdduna bi ñu nekk, di leen leeral yooni njub yi. Kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon, sun boroom digal ñu roy leen. Lu wax ci aaya bii ni ulaayika alladina aataynaahumul kitaaba wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadih. Suñu boroom wax ci alquran ni ci surat Lan'aam ni ñooñi ñooy ñi nga xam ni dama leen jox sama téere, jox leen sama àtte, jox leen ak nubuwa. Yéefari màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yu jàpp leen te duñu leen weddi. Yooyu yonente yooyu ñoo ñi nga xam ni yàlla moo leen jubal, daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy. Waaye bu ko waxee yonente bi xeet bi yëpp la jublu wax, dañoo war a roy seenu njub. Yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp yàlla, nekk ci yamukaayu jaamu yàlla, nekk ci njobbaxtanul jëf lu baax. Wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina. Suñu borom nee dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ne dañuy jub ci suñu ndigal. Wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati, nee na ma wax yu leen ñuy def lu baax. Wa iqaami salaati wa itaai zaka wa kaanu lana abidin. Def lu baax, di taxawal julli, di joxe asaka, te nun lañu daan jaam, daan ñu jaam. Yonent yépp yàlla dàq na ci ñoom wor, wax ne wa maa kaana li nabiin an yaxulla wala an yuxalla. Am na ñu jàng an yaxulla, mu mel ni kon wor yi la dàq ci ñoom, muy amul benn yonent boo xam ni dana wor. Alxuraan dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonent yi, ndax biibal bi ci Ancien Testament bi dafay melal lenn ci yonent yi ci ay naxe kan manam ak wor, di leen tuumaalit toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi. Ndax boo demee ca biibal ba wala Ahdul Xadim muy Ancien Testament, da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaquba ay wor, tuumaal na fa Luut ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen. Ma nga fay waxit ni Haaruna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa. Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna kole nelam boobu mooy Uriya. Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xiram ba ngir sàkku ngërëmul soxna. Waaye alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yépp, waaye amul benn buum dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi taqal ci yonente yi. Ambiyaa yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yépp. Dëgg la nag, benn benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom, mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom, ñu di leen ci yedd, waaye nag njuumte yooyu di du àgg ci wàllu pas-pas, du àgg ci wàllu jikko ju yàqu. Ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq Yàlla, ngir la ko waral mooy dañoo xam, ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg Yàlla, ñu gën a xam nit ñi rëyug Yàlla ak màggaayam. Moo tax ñuy jéggalu jamono bu ne ci seenu gàttañlu, waaye du caagee ni bàkkaar bu ñu def la. Seenu jéggalu du caagee ni bàkkaar bu ñu def la, waaye dañuy jàpp ne dañoo gàttañlu ci àq suñu borom. Ambiyaa yi ñooy rotee fi mbindeef yi. La ko waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom, ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu Yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy Yàlla. Loolu yi moo waral suñu borom digal nu ñu roy leen, di dox ci seenu doxin, di leen jéem a niiru sunu kem kàttan. Yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi. Naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu, waaye am na beneen ay ba mu wax digal jullit ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi. Yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yi jëkk ya ni ko ñooñee la Yàlla jubal, na nga roy seen jub, ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen koy roy. Yonente yi am lañu tudde ay mu'jizaat, te mooy ay kaawteef yu ñu daan feeñal. Yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef, ci ay kiimaan yoo xam ni xeli nit ñi tàmmuñu ko, waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ni ñii wax nañu dëgg. Moom la sëriñ bi wax ca Tazawudu Sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu fa mu'jizatun anzala al jalilu makaana xawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa. Sëriñ mi ngi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kawteef yi sun borom di wàcce ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jaam bii lu mu wax dëgg la, lu mu def dëgg la. Béréb ba sun borom waroon a wàcce di fa waxee loolu yi, ca lay wàccee kawteef yooyu ngir ñu xamante ni moo leen yónni. Mu'jiza buñ ko waxee mbir lay doon mu xar baax, moo xam ne Yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la, ba noppi nag lëkkale koog nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku man defal, ku mën na def. Mu'jiza te mooy kaawteef yooyu Yàlla daan jaarale ci loxo yonente yi nag bokkut ak karaama. Karaama bi muy jaarale ci loxol wali yi. Am na ay mbir yoo xam dafay xar baax, sun borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi, waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa. Loolu ñu ngi koy wooye karaama, comme ni mu amee woon ci sayyidatuna Maryam, ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamonoy cooroon, mu koy gis ci jamonoy sedd, mu ko fay ñëwal ci jamono sedd. Furwe yoo xam ne jamono sedd la war a ñor, bu jamono cooroon moom mu am ko, loolu karaama bu ko suñu borom defal. Naka noonu ginnaaw bu matoo xiif, suñu borom daf koo digal ëkku tàndarma gu fa nekkoon, mu ne ko nanga ko gësam, ba mu ko gësamee, ba mu ko laalee ay tàndarma ju tooy wadde ca. Loolu ba tey lu xar baax la, waaye loxo yëm jaare doonul ko woote ak yonent, moo tax loolu karaama lañ koy tuddee, mooy karaamatul awliya yi.
Mu'jiza ba tey bokkut ak njabar, ndax du jaar ci ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee nangam amee ci résultat sangam am ci. Ak njabar day doon lu ñuy jàng, mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ne la boo jaaree fii résultat sangam dana am. Xar baax googu ñu sunu borom di defal yonente yi, mbaa mu di leen ko defal wàll, mbaa mu di ko defal wàlli yoom, du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def. Ndax bu dee ak njabar dafa am ay sabab, am ay ponk yu ñu koy teg, loo xam ni comme neex mën nga koo jàng. Bu ko defee njabar googu nag di wone lu xar baax loo xam ni dana wuuteeg li nit ñi xamal, waaye wuute na ak mu'jiza, wuute na ak karamatul awliya. Mu'jiza yonente yi, mu'jizaat yonente yi ay xeet la. Am na ci ay mu'jizaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox, ndox mu ball ci aw doj. Day mel ni suñu borom daf ko bind, dafa dal di joxe ndigal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj. Mel ni Muusaa bi aw nitam sàkkoo ci moom ndox, dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox. Naka noonu niir wi suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk, mu'jiza yonent Yàlla Muusaa la. Naka noonu xar gim ko xaraloon géej gi, nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi, mu mel ne dafa xar ñaar, ndox mi fàkku bañ am yoon wuñ jaar jàll. Loolu ba tey ci xeeti mu'jiza yi suñu borom daan wàccee la bokk. Am na ci mu'jiza xibaar lu ak seegut, lu mel ni Isa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc ci seen biir néeg, mu di leen ko leeral te gisu ko. Loolu affaire xaybu la, suñu borom xamal ko ko, loolu ci mu'jiza la bokk. Am na ci it loo xam ne dafay wuute ak luwaay naturel yi ñu xamoon ci nature, muy safara liñ ci xam mooy ku ko laal mu lakk la. Suñ borom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd, mu soppi nature bi. Loolu ci mu'jizaat yi yonente yi la bokk. Waaye mu mel ni xikma suñ borom daan doxe mooy yonente bu ne sa mu'jiza, te mooy sa xar baax ga ngay génne ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne Yàlla la yónni, dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund, société bi ngay dund. Lu mel ne Isa mu'jizaam mi gën a feeñe ci dekkal ku deewoon bu yàgg, ngir boobu yahuud yi dañ daan weddi ruux. Mu'jiza Muusaa feeñ ci aw yat, mu sànni ko mu soppi ko jaan, wan yat ya nga xam ne moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum. La ko waral mooy njabar booba, jamono booba waa Égypte, waa Misr dañoo doon ñu ñaw ci wàllu njabar, mu indi qualité bu mel ni ba ñu def ba noppi nag mu doon dëgg goo xam ne danañ ci xam ne lii bokkut ak lee ñu doon def ñoom. Kon day mel ni suñu borom day seet jamono bu ne yonente bi la ay nitam gëm mu doon leen gën a yéem, mu'jiza bi yonente ba day ñëw kawe leen ca ba duñ ko séen, ba duñ seen pëndam, ñu xamante ni ñu xamee ca ne kon lii muy wax dëgg la, Yàllaa ko yónni. Alxuraan mooy mu'jiza bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy, bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam. Waaw, ndax arab yi bi yonente bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaxa, gëm lool balaaxa, gëm lool ak mën a wax wax ju neex, ba daan daje ci marché bi ñuy wax Okaas, kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu. Waaye Yàlla jaarale mu'jizab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu indi alxuraan, mu ëpp leen fasaxa, ëpp leen balaaxa, baat yu gàtt mu mën cee leeral loo xam ne bu ñu ko leeral bootul ay tër yu gudd gudd ci lañ koy wax. Ba noppi nag mu bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu mel képp bu ngeen ko mënee indi leen.
Xul faatu bi suuratin misli. Te teewut nag xeeti mujisa yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wone ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ndox balle na ci ay baaraamam lim bu baree baree bare daan leen reggal ci ñamu néew. Loolu am na ay yoon yoon ci histoire am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak segutit lu ci bari mu déclaré ko, leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ caa teg bët ci nañ ko waxee woon. Kon mënees na ne alxuraan mooy mucjisa bi gën a rëy ci ay mujisaatam, waaye nag xeeti mujisaat yi yonente yi daan def yépp it lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu andi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu boroom nettali ko. Borom xam dañuy wax ni suñu boroom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi mbir, juróomi xikma tax mu nettali ko. Ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii Yàllaa ko yónni, ndax yonente bi ab ummi yu la, daawuñ ko gis muy dem ci benn boroom xam-xam ci yahuud yi mbaa nasaraan yi, daawuñ ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab. Kon bu indee xissa yonente yu jëkk ya ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon, wala boog lu ci tombe wut ak moom it la gën a wér la andi, loolu day tegtale ne ak wax wi la gu bàyyi ko ci suñ borom ni mu leen ko waxee. Moo tax suñ borom wàccee aaye di weddi ña ko doon tuumaal di wax ne asatirul awwalin naktatabaha, wax ne ah lii di caaxaani way jiitu ya way jëkk ya la rek, léegi daf ko bind fexe ba di ko nettali ni dañ ko koy jàngal suba ngoon. Waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, nee leen Yàlla mi xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam bii ci man. Kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xikmam ñaareel bi ci ni ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alxuraan xis Yàlla di nettali xisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom, mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ci ni ko Yàlla nettalee tagg leen ca. Naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkene fekk leen ca ñu mën koo moytu. Loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax Yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkkoon. Ñetteel bi, sunu boroom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak won ko teraanga jëm ko defal ko aw xeetam, ak won ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon. Loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet ya jiitu woon, dana xam ni Yàlla musal na ko ci lu bari lum tegoon ay yonente ci ay tartar ak jafe-jafe, waaye dina xam aw xeetamit danañ xam ni Yàlla musal na leen ci diis diis yu bari yum tegoon xeeti yonente yi jëkkoon, yum tegoon xeeti yonente yi jiitu woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax am na lenn ci mufassiroona yi ñoo xam ne aaya bi wax ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina, sun boroom sëmbërtal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak batin. Ñoom dañ koy tafsira ni an ni'matu zahira, xéewal bu feeñ bi mooy woyafal gi mu leen woyafalal yan yi sharia yi, waaye al batina xéewal bu nëbbu bi mooy ful gi mu leen fulal yool yi, lim leen teg woyaf na te lim leen di fay ci ab yool diis na, ndax benn boo def ñu fay la fukk, am na sax def-def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay ba 700. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat Sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Xikma bi ñeenteel bi ñu wax ni sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente ngir jublu koo yar, jubloo yar xeet wi, jubloo yar aw xeetam. Ndax bu tuddee yonente yi ak seen yool dana leen ci soññi, soññi leen ci jëf ju mel ni jañ daan jëf. Bu tuddee noonu Yàlla yi ak seen mbugal it dana leen ko moytandikuloo, moytandiku leen ñu def lu mel la ñu daan def. Kon loolu façon yar la. Yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon na fii, lii moo ko ca fekkoon ci aw yiw, na nga ci góorgóorlu. Maa nangam bii kat amoon na, lii moo leen ci fekkoon ci ab safaan, na ngeen ko moytu. Loolu daa bokk ci xeeti yarin yi nga xam ne Yàlla daf koy nettali yonte bi ngir yare ko xeet wi. Moo tax mun laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul ma nusabbitu bihi fu'aadak. Kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni Yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seenu tur ak dundal seeni jaaxit, ngir sunu borom day def lu baax boo ko defee balaa payu ëllëg gi ñëw dana la won fii lu bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant, sa xel dal ci li nga nekkoon. Kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna, ñu di leen fàttaliku bañ leen fàtte, desal fi seeni jeexit ba bis penc, loolu ci gaawee ak pay la bokk. Te yonent Yàlla Ibrahim amoon na xememteef ci loolu yi ba ñaanoon ni waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin, mooy nag ma defal làmmiñu dëgg ci ñu mujj ñi. Loolu ñu ngi koy firee ni mooy aw turam des fi ci àdduna. Kon juróom yooyu ci gàttal moom la boroom xam-xam yi wax ni moo tax suñu boroom di nettali xisa yonent yi ci Alxuraan. Feeñal nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu mën a roy ci ñoom, aw xeetam mën a roy ci jëf yu baax ya fi jiitu woon, dalal am xelam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja ak yëkkati gi ñu yëkkati darajaam ci kaw ñu bari ci yonente yi ngir coono yi leen tegoon teguñ ko ko, te li ñu koy fay ci aw yiw moo ëpp li leen daan fay. Ak nag yar nit ñi ci ñu roy lañu baax ñu jëkk ñi daan def ak moytu lañu bon ñu jëkk ñi daan def, ak nag bàyyi fi seen tur ñu di leen fàttali. Juróomi xikma yooyu lañu wax ni moo tax suñu boroom di nettali xissa yi yonente bi ci Alxuraan. Waaye ngir mi Alxuraan di jaaree nettali xissa yonente yi, Alxuraan buy nettali xissa yonente yi wala xissa ñeneen ñu dul yonente yi, danañ gis ni day indi xissa bi ci matière taarix ak xew-xewu taarix, waaye nag daf koy indi indin woo xam ni indinu adab lay doon, te mooy dafay leeral maxnaa yi ba noppi nag la ko tax a jóg, la tax muy nettali xissa bi mu dëgëral loola. Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan, waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyyan. La ko ci ñor rek la naan cuqit nettali ko. Bu fekkee ñum jubloo xuppale ci dara day nettali xisa bi, waaye nag day fab la ko tax a jóg, la ko gën a ñor mu dëgëral loola ngir nit ñi mën ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye du càggee ni day nettali xissa comme ni nettalikatu taarix di nettali histoire, tàmbalee ci diw, doomi diw ak diw, jaar na barab sàng, jaar na barab sàng, jaar na fii, def na lii, def na laa. Déedéet, day seet li daan cuqet béréb bi muy waxee la ko ñor mu jox leen ci exemple, mu indi ab yonente ne jaaroon na barab sàng, def na nangam, fii lañ mujjoon. Kon Alxuraan noonu lay nettalee, waaye bokkut ak nettalikatu taarix buy tàmbalee ca bopp rek ba ca mujj ga.
Loolu moo waral sax lenn ci mustasrixoona yi di andi ay lënt ci naan alxuraan moom kenn mënu ci dégg xissa bi boo ko yarewut feneen, ndax xissa bi du ko andi lépp, day andi tuuti rek daal di bàyyi. Waaye fekk ne dafa ñëwul ngir nettali ay xissa, xet nettali taarix da koo taxut a jóg, waaye xissa bi daf koy nettali ngir ñu mën caa jëlee ak waaroo ak ngir ñu mën caa jànge. Boo fee béréb bañ mën a jànge nu mu toll rek loolu lay indi. Te teewul nag am na ci sax benn benn xissa alxuraan yoo xam ni daf koo nettali nettali gu mat sëkk, tàmbale ko ca bopp ba ba ci cat la, ñu jokkoo dara dëggu ci ba ni mu àggee comme ni mu nekkee ni ñu ko gisee ci saaru Yuusuf. Waaye lu ëpp ci li muy nettali nag day indi rek lenn xissa bi, ndax lenn li muy indi nam toll la ko ci ñor dikk na ca, dana ca feeñ, dana ca mën a mate. Yisaa day junju xissa bi junju goo xam ne doy na walis nga koy guddal ngir xam ni jàngale woon na ko bu jëkk, xissa bi xam nañ ko. Loolu da ngeen gis jamono bu ne borom xam bi di jëfe noonu, wax tàmbali xissa bi daal ni comme ni ngeen ko xamee, daal di yem foofu. Waaye bu ñuy leer daal dañuy wax ne alxuraan nettali matière taarix taxu ko jóg, waaye ay waaraate ak nit ñi xalame ci ak mooy too ci ak mooy yàlla ak roye ci nit ñu baax ña doon jëf jëf ju baax ba am ngërëmul yàlla, loolu yi moo ko ñor ci xissa bi. Kon loolu yi ko ñor muy njàngale mi ak nit ñi mën cee waaroo, nit ñi mën cee jëlee ay xalam, nit ñi mën cee moytandikoo ak mooy yàlla. Moo tax ci sama biirum nettali danaa ci bëgg di def xissab yonente bu jeex, ma indi ay bind yuñ ci mën a jànge ci déggin yi ci borom xam-xam yi dégg nag, ak leneen lu ma ci mën a dolli ci sama dégginu bopp, te bàyyi nit ñi it nag ñu seet seen dégginu bopp ñoom tam lañ ci mën a dolli, waaye xissa yi loolu ko tax a jóg.
إن الذين بايعوا الرسول